Supporters yi bi moo daan laajee, kenn ku ne réagir, damaa jël micro bi ne leen du nii ngeen di tontoo question bi. Ni ngeen di tontoo question mooy dimanche ngeen def forte délégation jàppale seen mbër. Booy sax yuuxoo ma wax seeni wax, mais damay comprendre. Papis, fi ma lay xaw a balaame foofu taw booy bu coow li ne la jóg, waroon nga jël micro bi àddu, ndax yaa woote ne leen bu leen yuuxoo, ndax moo doon taw tey yow la wuy si wut supporters yi. Te yow ak Siteu du ngeen ay ennemi. Lii day jeex. Diggante Ama Baldé ak Modou Lo moo gënoon a indi coow te jeex na, te dara ñaawum ci. Un reporter am na autorisation laaj lu mu war a laaj mbër mi. Mbër mi mooy tontu wala mu bañ a tontu. Question boobu génnul cadre làmb ci, parce que du ko laaj handball, du ko laaj rugby, làmb la koy laaj. Kon loolu la ci doon dugal. Bi ci des mooy loolu am na fa moo daan te ñu ngi koy masawu, ndax genn golo laal na gudd na, mais loo ca laal borom yëg ko. Ñun jàmm la ñu seq ak yow, jàmm la ñu seq ak Modou Anta, mais tam nañuy bàyyi presse bi li ñu bëgg a laaj ñu koy laaj, parce que tam ëppal presse la ñu soppi ko def ko point de presse. Kon presse bi la ak mbër mi. Kon kii laaj am na droit lu mu sentir mu laaj ko. Kee booy tontu wala mu tontu, parce que neewu la loo, neewu la da ngaa tàppet, neewu la da ngaa ragal, neewu la dara. Waaw.
Man, je vous ai bien dit que cette question là fële la amee. Dafa am lu ñu war a terminer. Donc ñëw terminer ko. On ne doit pas revenir.
Non, pour non, xam nga toos li ma indi foofu mooy que ni il faut tam ñu am slogan bu mbëri reporter bi nañ ko bàyyi ak xelam muy laaj, te li muy laaj génnul làmb. Li mu laaj génnul làmb.
Mën naa am question.
Waaw.
Mën moo ko am sama diggante ak yow.
D'accord, mën nga am question.
Xam nga yow ak Babacar yëpp ak presse bi yëpp, jamono boo xamee ni ñëw ngeen ci open press.
Kaay nii, kaay nii, kaay nii, ñu mën na kaay nii.
C'est-à-dire mën naa grave la.
Ngir détruire mbër wala ngir jéem ko déstabiliser, parce que dama yaakaar ne Lac de Guiers numéro 2 mii, ma xam ko depuis 2005 au 2006, mu ne ci lamb di bëre ba yegsi fi mu yegsi. Yaakaar naa tey ci sama gëm-gëm nit mënatu koo wax lu koy perturber ci question ci sama yaakaar, ndax plateau bu ne toog na fa ci Sénégal, mbër mu ne parce que mën naa ne bëri na ak moom. Ku bëre ba bëre ak Yaxya Jóob Yékini, yaakaar naa ne yaat ma bëre nga ak ñëpp. Mu doon te nag la mu laaj, yaakaar naa ne man dem bu ma tey su ma Lac jëloon nii ma toog moom dinaa ko laaj ci côté supporter, ndax Siteu daa nekk mbër mi nga xam ne day mobiliser ay supporter. Kon kuy dajeeg moom itam, yaakaar naa dafay valable ñu laaj la loolu, ndax di nga ko répondre ci côté mobilisation. Waaye dafa mel ni jeunes yi Guédiawaye yi nag, ni ma leen déggee, daa mel ni Lac sa gars yi pare nañu. Papis, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, ñu ngi lay dolli ziar baax a baax, Babacar. Di la jégaluwaat képp koo xamante ne yaa ngi seetaan émission bi nga xam ñu ngi koy def. Xam nga la di masalu sama fans yi tamit. Sama fans yi nag, kaay ma wax la benn affaire, dañoo dëggu de. Lu leer laa la wax de. Am na yenn question yoo xam dafa neex a déglu ci nopp, am na yoo xam ne neexul dégg ci nopp. Tey ñoom suñuy rakk lañ. Am na loo xam ne bu leen neexul neexu leen. Kon donc mënuñu leen ko bañal. Xam nga la di wax ne Modou Anta moom, c'est pas la première fois muy poser yenn question yi. Boo déggoo ma naan la sama biir wax, ma naan la am na loo xamante ne dama ciy jël ay matuwaay yu wër. Man xam naa lan moo tax ma wax loolu. Modou Anta, c'est pas que du tey rek commencé poser question yi mel nii. Kon donc ñii booy yi bu ñu demee ba réagir nii, yàgg nañ ko déglu. Moo tax booy yi réagir ni ñu réagir nii, te am nañ plein droit réagir ni ñu réagir nii. Mais ñu ngi jégalu ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan. Képp koo xam ne ñu ngi saan Lac de Guiers numéro 2, ñu ngi koy jégalu baax a baax ci wax bu sew gi am nii. Ñun bu ñu sañoon wax bu sew du fa am.
Mais est-ce que tontu woon question bi comme na nga ko tontoo rew, defe naa loolu simple woon na de, maanaam loolu moom. Defe naa réponse ba c'est parce que moom yaakaar naa am na droit laaj la question de.
Waaw, am na droit poser question bu ko neex.
Voilà.
Yaa ngi dégg, mais dafa am question yoo xamante ne supporter duñ ko bëgg a dégg.
Mais est-ce que presse bi, journaliste bi laaj tamit, supporter ko tax di laaj? Moom sportif bi lay laaj, mbër mi, athlète bi.
Waaw, mais déggoo li ma la wax, ma ne.
Waaw.
Am na supporter yoo xam dañoo bëgg bëgg meew ñu mbër ma. Am na yenn wax yoo xam boo koy wax, na nga ko xoolaat bu baax. Parce que am na xam duñ la may dara. Man mën naa taxaw tontu, mën naa ko bañ a jàppee dara, mais ñoom mën nañ ko jàppee dara. Parce que dañuy am lu leen, am na yenn question am na kenn question seen mbër. Waaw, loolu la.
Yow daal gis nga ci am quoi.
Non, loolu amul problème, loolu dara nekku ci. Waaw, ñu ngi jégalu daal képp koo xamante ne mu ngi sitaan. Waaw, loolu la. Gaa yi xër rek.
Gaa yi ñoom ñoo xër.
Waaw, ñoom ñoo xër bëgg.
Fadel, daa am loo bëgg noo dugal.
Waaw Babacar, il faut moo dugal loolu.
Lamb lu yàgg la te site internet amul. Adduna di dox ba egg si ci site internet. Mais souvent nga gis koo xam ni da ngay yaakaar dafa am niveau presse te amu ko. Modou Anta à haute voix, mosuma sax tudd turam. Barka dem ba tontu naa ko, ndax ñun Géejawaay la ñu dëkk, dëkkuñu jàmm gën, xasunu waa jàmm gën. Lac de Guiers Ak Siteu dañu war a bëree di mayante teraanga, joxante cër trop. Bi ñu démarré ba léegi, li ñuy wax dara ñaawu ci. Mais Modou Anta ci boppam moo amul niveau pour yor micro. Na ma tontu nag, ndax nun dañu ñëw pour jàmm. Kon yéen da ngeen di war a ñëw apaiser jàmm. Mais Modou Anta, question am dafa xas waa Guédiawaye, dafa xas ñun dirigeants yi, xas supporters yi, xas mbër mi. Waxin la. Xam nga, le problème mooy est-ce que Siteu, ñun nangu nañ ni li muy indi ci foule, Balla Gaye sax mënu koo indi, Modou Lo mënu koo indi. Lu ko Yàlla may la, nangul nañ ko ko. Te ñu ngi ñaanal waa jàmm gën yëpp ñu gën ko topp, ndax li tax muy bëreeg Lac de Guiers, mais mbooloom la, mais du carrière làmb. Carrière làmb boolewul Siteu ak Lac de Guiers, mais li leen boole mooy njàmbaarteem ak mbooloo mi ko bëgg, te bu ñëwee ci bis du ko yàq. Kon Modou Anta, man tey bu ma doon mbër, su ma posé question du ma ko tontu. Foofu laa yem, jërëjëf.
D'accord, léegi ñu dugg directement ci question yi, parce que li ñu taxoon a jóg du sax yaa ma ne maa ne, c'est-à-dire dafa loo am loo question xam ne faw mu dugal loolu pour na xam itam kenn ku ne am nga opportunité laaj li nga bëgg a laaj mbër mi. Lac de Guiers, yaa ngi jub dimanche, muy bis boo xam ne bis boo fonk la. Tey ñu bëgg a xam te wan laaj naa ba pare, man daanaka la ma laajoon fee laay laajaat. Mooy que ni dañu gis nga teg ma waxaat ko.
Tontu naa la.
Waaw, tontu nga ma ko. Kon loolu bu ma ko laajaatee bari wax lay nekk. Li ci des mooy que ni damay dugal leneen. Damay ndax laaju du jeex.
Ko dugalal leen.
Damay dugal leneen, laaju du jeex. Gis nañ ni combat bi dañ ci ànd ak détermination, parce que benn set set bi wax la doomu Géejawaay laa, Géejawaay laa dëkk. Am na ku ko tontu foofu, ku ko laaj foofu, mais dafa kenn question bi daf maa rëcc. Mooy que ni lu tax waral t-shirt bi? Ndax da ngaa sentir sa bopp à 100 % ci biir Géejawaay wala lan la ba tax nga sol t-shirt bi?
Fadel, question bi tontu woon naa ko fi, mais naa tontuwaat mu gën a leer ci yow. Waaw, xam nga boo gisee ma sol t-shirt bii nii, sama biir nee naa la, ma ne la man doomu Géejawaay laa, te Géejawaay laay mës a bokk ba keroog may dee. Gis nga Géejawaay li ñu nar ci combat bii nii démb, je crois bien démb am na sama gars yu baax yu njëkk fii Daaru Salaam, ah golf, ñoom ñëpp dañoo pare pour mobiliser ci biir combat bii nii. Géejawaay ñu nar a mobiliser, waa Baxdaat, waa Guy ga, waa Daaru Salaam, yaa ngi dégg, waa Gunaas, ñëpp dañoo pare pour mobiliser wu ci combat bii nii. Kon donc combat bi daf leen jaral, moo tax lii nii il faut ma delloo njukkal Géejawaay. Mënu ma sol t-shirtu cité des anciens fii ma dëkk nii, mun ma sol t-shirtu fii mi. Kon boog li may sol moom mooy Géejawaay. Géejawaay laa bokk man.
Leer na.
Moo tax ma sol t-shirt bii nii pour sargal ñëpp, sargal fépp daal, Géejawaay fépp, moo tax ma sol lii tey.
Waaw, yaakaar naa ne wax ji moom, Fadel, damaa yaakaar ne bon, li ci am solo rek mooy ñun moom, encore une fois rek, du ñu dañ di ko wax a Papis, même bu nekkee day dérange tamit dañ koy wax. Parce que mooy ñun mu doonte suñu confrère la, ñun ak ñoom moo ñoo bokk milieu. Tey lu ko laal daf ñuy laal. Loolu moom nañ ko xamal Sénégal yëpp ñu xam ko. Yaa ngi dégg, ñun tamit ci làmb la ñu nekk, mënuñoo bañ a jaxasoo ak yéen. Loolu mënta ñaaw, dañuy ñëw ci yéen di seq ak yéen liggéey, ngeen di ñuy ubbil seen ay buntu ñuy liggéey ak yéen. Yaa ngi dégg, supporter bi nag mën nañ ko comprendre parce que moom day supporter, moom daa bëgg mbërëm. Yaa ngi dégg, moom réaction supporter des fois mu dikkal ko, mu amee réaction boo xam ne nii mën na bañ a positif. Mais man wax naa ko léegi, loolu dama koy waxaat fii, muy yow muy Siteu, ku ma xamul ci yow yar ci yéen ñaar amul. Barke alxuraan, caméra moo ma tiim may wax. Defe naa def naa fii ak yow émission ndogu, yow laa ko njëkk a defal ci mbër mu mag, man ak Lamine, te jamono ba may nekk Lutte TV. Kere teraanga li nga def fii kere jour boobu, Lamine mu ngi koy wax ba tey, daf ñu impressionné quoi. Kon ça veut dire que ñun yar la ñu xam ci yow, teggin la ñu xam ci yow, joxe cër. Mu doon te nag encore une fois ñun ak lu mën a xew ci ginnaawam la ñuy nekk, ak lu mën a xew ñu ngi derrière Modou Anta, loolu la Yàlla dogal. Mais Papis, man li ma lay laaj mooy combat bu toll nii nga koy bëre, te fan yii dama ne grand contre petit bi, lax naa ko léegi Fadel, grand contre petit daa xew de. Papis, gis nañ ñaar jàllagu na, 1-1 nag moo amagu, ndax boo demee bu njëkk ba Ama Modou da koo gagné, nga ñëw ci deuxième ba Tapha Tine gagné Eumeu Sène, lépp grand contre petit la. Yaa ngi dégg, yow nag yaa ñëwaat mooy troisième grand contre petit bi war a am gina dimanche ak Jàmbar Production. Ndax yéen grand yi da ngeen da waaw.
Dafa am benn wax boo am loo wax léegi léegi nii.
Mooy?
Waaw, da nga ne Modou Anta ak lu mu dem rek sa ginnaaw lañ nekk. Déedéet, man d'accord ma de. Ñun ñooy acteurs yi. Kon dañu war a respecter.
Loolu am na.
Ñooy acteurs, dañu war a respecter. Modou Anta respecté wul kenn. Dëgg la, seen frère la. Te li ma la wax ni Modou Anta xam na ko bu baax. Peut-être yéen a xamul lu xew. Mais Modou Anta respecté wul kenn. Gis nga booy posé nit question, na nga xam ne kooku dafa am njaboot. Am na yenn question yoo xam ne boo koy posé nit ki da ngay respecté nit ki. Yaa ngi dégg? Seen frère la, d'accord, bu leen neexee mën ngeen ànd ak moom. Am ngeen ci plein droit.
Mais ñun ay acteurs lañ, dañoo voilà, ñun nag dañoo war a respecter. Am na yenn question xam boo ñu koy posé, dañoo am ay nawle. Booy posé nit ki question, da ngay xool question yi nga koy posé, yenn question la. Voilà, ñu ñëw sa question nga ne.
Grand contre petit bi.
Waaw, grand contre petit, c'est pas la première fois ma koy def. Yaa ngi dégg, def naa ko fi. Yàlla may ma ci ndam. Ñu fas yéene ñëwaat ci beneen, maanaam man ci trois façons modèle laa bokk. Man dugg naa ci contre samay grand frère, ñëw ci samay morom, ñu war a ñëw ci samay rakk. Kon donc tey bu Yàlla defee moo war a bëreeg Siteu. Xam nga dimanche bii di ñëw. Incha Allah bu neexee Yàlla, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ci ndam lu wér. Te Yàlla na ñu ko Yàlla defal. Te Yàlla ñu ko defal sax, incha Allah.
Yàlla daf la koy defal.
Incha Allah bu neexee Yàlla.
Yàqin boobu, entraînement bu doyee la ko jox, bëree doole bi wala lan la?
Waaw Babacar, loolu moom lu ñu préparé la. Ah, ñun képp ku ñu xam-xam ne entraînement la ñuy def. Moom lañ gëm, moom lañ bëgg suñu biir xol. Bu ñu nekkul salle, ñu ngi géej. Te li ñuy fréquenté ci géej gi sax moo ëpp ko dem salle bi. Yaa ngi dégg, ñu yàgg ko préparé. Yàgg toog di xaar suñuy morom. Suñuy morom nangu ñu ñëw bëreeg ñun. Ñu jël suñuy rakk. Ñu xool ki nga xam ne moom moo ci gën a am discipline. Muy Siteu, mu am lu ma jot a wan. Ma fas yéene ko may sens. Te noonu la ñu fas yéene jàmmaarloo maa moom dimanche.
Da ngeen koy jàmmaar, noonu ngeen koy jàmmaarloo.
Incha Allah bu neexee Yàlla.
Waaw. Mais bu ñu ñëwee ci par rapport ak Lac de Guiers numéro 2, parce que wax naa ko, dama koy faral di wax, Lac de Guiers mbër bu naqaree bëreel la. Loolu la ñu seetlu, parce que tamit boo xoolee sa ay combat yi nga bëri yëpp, Eumeu Sène moo la si daan, Modou Lo gagné la par avertissement. Defe naa ñaar défaite yooyu nga am. Ak ñaari match nul yi ci des, ay yëpp ay victoire la. Ma laaj mbër bu mel ni Papa Sow, maa ngi koy nuyu, mu ngi biir Jàmbaar Production, mu ne Lac de Guiers numéro 2, booy bëreeg moom, boo rafee yow raf, nee na boo dof dof loo dina këf li nga yor yóbbu ko, te bu ko yóbbu doo ci mën dara. Ça veut dire que kon dimanche mën nañoo xaar benn Lac de Guiers numéro 2 boo xam ne nii tarkindaa bi bu rafee mu yóbbu li mu yor. Te tarkindaa bi damaa gis ne da laa ñeme lool, soobu na la lool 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 lool.
Waaw, mais c'est normal, waruma ragal. Ah, mais damay ñëw ci Papa Sow, champion boobu noonu. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Analyse am bu jaar yoon la wax rek. Waaw, te li mu wax ak nekk dëgg nag. Waaw, lu wér la wax de.
Lu gars yi bu nit wax dalee.
Bu moindre geste rek ma jël li nga moom.
Moom kay na mooy de sas nga reer yi ba ñibbi. Yoxosu.
Li mu wax dëgg la de. Dëgg bu wér peng, moindre geste rek ma jël li ma moom. Te la moom sax ma koy jël si, incha Allah. Incha Allah bu neexee Yàlla.
Dimanche da ngay jël si li nga moom.
La fa nekk maa ko moom.
Fee ca jàmm gën.
Déggoo la ma la wax. Lañ fa suul.
Waaw.
Maa ko moom te dama koy jël, incha Allah.
La Siteu yor da nga koy jëli rek.
Ci kàttanu Yàlla. Du ma wax
Mais Siteu mi ma gis démb, détermination bi, yaram wi tàng, Ndey Faatu Adama jëli di way, Jili Sekk di tëgg, yaa ngi may dégg.
Waaw.
Ah.
Foofu la yem de.
Ah.
Foofu la yem de.
Coow li fa.
Waaw, fa lay yem de, tëgg bi fa lay yem, coow li fa lay yem de, mais ci biir géew gi maa ko moom, incha Allah. Incha Allah bu neexee Yàlla, biir géew gi maa ko moom ci kàttanu Yàlla.
Mais Lac, da nga bëgg da nga dikkaat ak beneen maanaam détermination quoi, beneen boo xam ne daal.
Waaw,
dama la dégg depuis, yaa ngi lay dégg sa communication boobu ba tey. Yàlla dogalagul nag combat ba tey ñu seq ci question ak tontu. Parce que depuis 2 heures ñëwuma ci ñaari ndaje fa am yëpp. Mais damay gis ci yow tamit benn détermination.
Mais boobu foo nekkoon?
Siteu am na ko ah.
Foo nekkoon?
Dama fekkoon ma dem ak yaay village Bawal.
Nga takk woon ñaareel.
Man kay maa ngi ñaar wala damaa bokk ak yow.
Wala ñett la.
Ah, déedéet, bàyyi ba si ñaari rek.
Waaw, c'est normal, c'est moom kii ba sëñ Babacar.
Waaw.
Sama sëriñ. Loolu c'est normal parce que tamit booy jëm ci xare.
Waaw.
Boo ci déterminé wul rek, dañ la war a xoolaat. Man lépp lu war da nga ci war a ànd ak fulla ak fayda ak jom, am ci ngëm-ngëm ci li ngay jëm. Ci li may jëm nii dama ci am ngëm, am ci yàqin. Na ci kàttanu Yàlla dama koy jëlee li ma moom. Yabu ma sax samay supporter te bii ngay xamee ne yabu ma leen.
Mbay Sàmba ngi nii toog, maa ngi koy nuyu, mbër la boo xam ne yaakaar na def na carrière bu rëy ci écurie Waalo Géejawaay. Lamb ji dimanche nga yaakaar, parce que dama ko waxoon ca lamb yi Modou ak Ama, ma ne war mën na ci am, lamb ji war mënu ci am.
War comme nan?
Ah, Madoune Diouf. War ci biir bëre, Père Thiaw. War de day am ci biir bëre.
Ci biir bëre war.
Waaw.
Maa ngi nuyu tamit sama papa Mbaye Samba.
Xam nga lamb day am war.
Waaw, lamb day am war.
Waaw.
Waaye Yàlla bu mu am war.
Da nga bëgg ndox yi jaar fa mu daan jaar.
Déggoo lu ma la, da nga ne war mën na ci am.
Waaw.
Ma ne Yàlla bu mu am war.
Xam nga Père Max Mbargane nee na bu ñu la séentoo fetal nga fet.
Waaw, non, kooku tet la, kooku bopp la.
Père Max.
Waaye dina xam ne ñi ma wër ñoo ko bopp fuuf. Ay kàngaam rek a ma wër.
Lac.
Lu leer laa la wax de.
Madoune, ay wax a ngi jib de.
Ay kàngaam rek a ma wër.
Père nee na ma kere Babacar bu Yàlla ñëwee nga xam ne Yàlla ñëw na de.
Sama papa Mbaska Mbargane ñu ngi koy nangu la ko Yàlla jox. Mais na jàpp ne sama papa Diaw mii toog fii.
Waaw.
Père Mouhamed Ali Ndiaye toog fii.
Waaw.
Sama tons toog fee. Ay tata ma wër de. Ah, sama papa Mbas kii Mbay Samba toog sama ginnaaw. Ah, maam bu nekk ci à côté.
Waaw.
Saa waay tata ma wër de. Waalo ma wër nag, waalo.
Waalo.
Waalo dëgg ma ma wër.
Mais waalo ko ni nga ko waxee doy na waar de.
Lu leer laa la wax.
Loo yëg ci waalo?
Waaw, la ma ci yëg rëy rëy na. Parce que déggoo la ma la wax, ma ne la ba ma dem ba tuddee sama bopp Lac de Guiers, am na lu ma sentir ci ñoom.
Ci waalo waalo yi.
Waaw, dëggu. Dëggu gi. Billaay walaay, dañoo dëggu.
Waalo waalo yi.
Waaw, dañoo dëggu te gore. Te li ma lay wax nii, waxuma ko ndax dara de, lu am la.
Te dimanche
Lan moo tax jigéenu waalo dajaloo ci benn néeg, taal seen bopp ba néeg bi tax ba fay?
Waaw.
Te lay tey ndeel boobu.
Ngor la de.
Ah.
De ngor la moom.
Ngor dëgg ngi noonu. Te ñooñu moom, loolu mooy daw sama yaram bii nag. Dëgg la, soose la, mais ñoom ñoo ma yar.
Waalo waalo yi la yar.
Ñoom ñoo ma yar tey.
Ndax Lac de Guiers, ndax man beneen question bi ba mën nga téye sax mooy ndax dimanche, ndax question dimanche bi di ñëw, mën nañ gis Lac de Guiers combat boo xam tey day am xeex ko am bëri comme combat Tapha Tine Eumeu Sène bi nga xam ne amateur yi kenn merul.
Am na solo. Safoon na sàpp ma dul.
Amateur yi képp ku ñibbi rek meroo. Muy ku faral Eumeu Sène meroo, ku faral Tapha Tine meroo.
ku faral
Ndax mën nañ xaar dimanche combat boobu, ndax duñu combat loolu la namm ci Lac de Guiers ak Siteu?
Mais man su ma ñëwee pour xeex, moom ñëwul pour xeex, lu ñuy def?
Tarkindaa bi sañ tarkindaa bi.
Non, est-ce que c'est moom lay dépendre rek. Ci moom lay dépendre.
Lii ci moom lay dépendre.
Xeex bii nii.
Waaw.
Mu taxaw ci digg bi rek mu xool ndax xam dinaa ko fekk wala ma ko fekk, mbaa xam dinañ xeex wala du ñu xeex.
Mais nag wax bi yaa ngi koy wax de, fu mu nga fekk ko fa.
Dinaa ko fekk de, moom xam na loolu sax. Du ma waxantu de.
Lat riiru.
Ak xel nag.
Lat Lat.
Dama bëgg ngeen déglu bu baax. Yéen laay waxal.
Waaw.
Su may direeku di jëm ci moom. Ak xel toog ci samay tànk direeku jëm ci moom. Fitali day dal de. Incha Allah bu neexee Yàlla ci kàttanu Yàlla. Bu mu daw na taxaw.
Acca kay yaat ma.
Fu am solo la loolu.
Waaw.
Sax Siteu dafa am lu mu yóbbante démb ba muy dem boobu, peut-être que yéen déggu leen ko, mais nee na. Dégg nga ko, kon baa ma ñëw si da nga tontu ko. Waaw, léegi baa ma ñëw bu waaw, léegi moom nee na na supporter sol lu rafet, xeeñ lu neex, yóbbante Lac de Guiers, Lac de Guiers ragal guerre la, loolu la wax. Léegi benn question bu may wax aussi au niveau du CNG laay wax, parce que temps yi dina gis mbër yu bëri dañuy ñëw, dañu téye samay nit, bàyyi ay nit ñu dugg. Message boobu na jàll. Parce que aussi supporters yi ñu bëri dañuy génn di kaas nit ñuy jox mbër yi ñu dugg ci enceinte bi ak ñoo xam ne dañ leen di bloqué. Yow nan nga taxawee bis boobu? Parce que bis bi dafa jéggi dayoo, popularité Siteu buy ñëw nga tontu. Waa ki Siteu nee na ay supporters sol lu rafet, xeeñ lu neex, ne Lac de Guiers ragal guerre la. Léegi loolu si tontu.
Ragal guerre. Loolu de lañ wax.
Ok, nee na ay supporters nañu Sol lu rafet, xeeñ lu loolu géejawaay lañ ko xamee.
sol lu rafet.
Xool sama papa Diaw. Loolu géejawaay lañ ko xamee de, étiquette boobu. Géejawaay moom loolu. Ah ma ne fii sol lu rafet, xeeñ lu neex, géejawaay lañ ko xamee. Te dinañ dem stade, samay supporter dinañ solu, xeeñ lu neex, toog ci tribune bi xaar la de Guiers la jënd booy bi. Waaw, baax na ba booba di dimanche la.
Waaw.
Dinañ xool ñun ñàkk moo ciy tegal. Bu mu dem taxaw saako, ni ma dimbali ngir Yàlla, bu mu daw dem taxaw saako.
Ah, luy loolu?
Non, dama lay wax li ma la wax ni xam naa ko baax. Loolu te suñ papa Mas Camara mën na ko digal loolu sax.
Bëre lang, waaw, bëre lang am na, bëre digg am na de.
Ma ne.
Yóbbante la, un homme averti en vaut deux.
Ma ne.
Waaw.
Na ñëw ci digg géew gi, moom nee na man ragal guerre la.
Waaw.
Na ñëw taxaw ci digg géew gi ñu bëre, mu xool ndax man ragal guerre la wala déet.
Mais yow looy ragal ci làng gi?
Yàlla nga ne.
Looy ragal ci, looy motu ci làng gi?
Non, saako yi li nga dóor yi ma war a dóor yëpp, bu ma dóoree day génn saako yi.
Babacar, kuy dem faar?
Ci kattanu Yàlla, incha Allah, bu neexee Yàlla du ma dem faar.
Lac de Guiers, est-ce que yaa ngi xalaat combat bi combat calcul la? Te ni ma dégg nga waxee ko, est-ce que maam wuti Siteu wóor na? Ak ku ne gis ni Siteu am na crochet gauche boo xam ne bari na ñu mu dal ci làmb, ñu tàggale ko sa sago. Nga maam riir ak ni nga bu ne décidé yi fu mu ne ma fekk ko, est-ce que wóor na ci bëre boobu nga bëgg a bëre ak Siteu?
Waaw Fadel, yow xanaa dégguma, nee naa la lépp lu may dem dama ciy dem ak xel.
Ak xel.
Wala da nga maa déggul?
Wala ak yeeg.
Teg ci tamit ne la damay toog samay tànk. Teg ci tamit damay diree ko. Maamu ma de, lépp lu may def day leer. Dinaa toog samay tànk, dem ci xel, ànd ceeg ay conseils yu wóor. Loolu nag du waxu fii. Damay bàyyi ba ma toog ak sama papa yi nga xam comme sama papa Jaw, Tons Mohamed Ali Ndiaye, sama grand rôle, suñu coach bi nga xam moom a yar ba mu nekk xale ba léegi. Ñoom bu ñu ma conseillé bésu làmb ja, di nga xam ne lu may indi dina wóor de.
Combat bi ndax mën na cee sentir mystique bu bari?
Am na ba pare.
Sa côté yow.
Saf na saab. Man ku ma mënta bëre day saf.
Safal nga ba mu saf.
Déggoo lu ma la wax, man du ma bàyyi dara, man noonu laa mel, je suis comme ça.
Ardo xalaat nañ ci Ardo.
Keroog de Ardo amoon na dimanche passé.
Amoon na.
Ardo waa dimanche passé. Ardo gu métti sax.
Man xam naa ne dama koy bañ a gaañ gaañ boo xamante ne day metti, mais nañ ñaan Yàlla rek, Yàlla may ñu ndam ci kawam, mu nekk jël bu gaaw daal, moo gën ma koy gaañ. Moo amul problème, moom ma gaañ amul problème, mais naa ko daan jël bu rëy rek.
Mais Lac, si tey ni ngay waxee nii, da nga ko ëpp doole yow.
Ndax dama ko ëpp doole?
Waaw.
Yàlla rek moo am doole.
Non, dooley bëree, dooley Lac, xam ne dooley bëree lay wax.
Déggoo lu ma la wax.
Lac, tontu ma.
Da nga maa laaj.
Waaw.
Da nga ma ndax dañ ko yaa ko ëpp doole.
Dooley bëre.
Ma ne la Yàlla rek moom moo am doole. Yàlla rek am doole.
Dooley bëre.
Kon bés boobu noonu, Yàlla na Yàlla ànd ak ñun, jox ñu kattan guñ ko mën a yëkkate ba ci kaw dul suuf.
Yaa ko dàq bëre.
Babacar, bëre rek laay def. Peut-être dafa feeñagu rek. Dama gëm, dama amagul ku ma koy wuréel rek. Bés mu amee ku ma koy wuréel dëgg, di nga xam ne la, di nga xam ne la gën, ndax mën na bëre wala mënu bëre.
Ngeen
Lu leer laa la wax de.
Babacar, ñi dàq wure moo leen daan.
Père Diaw ne nañ yàq wure, yaa leen daan.
Ah waaw, xoolal rek. Oh, mu ngi noonu. Waaw, loolu bàyyi bañ génn ci bi.
Ci lan?
Mais nag Médoune, non, Médoune wax na lu neex.
Ci lan? Lu ma doon wax.
Non, Médoune la mu wax neex na, foofu la tegal sa baaraam foofu. Médoune la nga wax ak a neex.
Lu ma doon wax.
Non, na teg foofu baaraamam.
Waaw, lu ma doon wax.
Bàyyi ba ma génn ci kii.
Boo génnee ci ki ko bëgg a lijjanti.
Ku ma bëgg a lijjanti, non, loolu du wax, du waxu fii. Yow man génn ko ci ma dugg ba nga bëgg a lijjanti ko.
Déet, yaa ne bu may génne ci kii yow.
Non, Médoune dafa am fu mu wax fu toog. Fu mu toog la wax.
Fi mu wax daa toog.
Ma ne ko fa nga wax toog na.
Mais Lac, yàgg tarkindaa yi, da ngaa yaakaar da ngeen di tàqalikoo ci facilité? wala
Non, jàmm day am, ah. Jàmm la ñuy ñaan, yaa ngi dégg. Waa tarkindaa yi ñëw ci jàmm.
Ci combat bu yomb laa wax. Ci géew.
Non, t'inquiète la.
Yàgg Siteu da ngeen di tàqalikoo pour yow da ngay ñëw rek jàll wala?
Non, bu ma sañoon na du yomb.
Loo bëgg?
Parce que xam nga la moo tax.
Waaw.
Lamb ji amateur il faut ñu kontaan, il faut que seen xol sedd.
Da nga bëgg ngeen maaj ngeen.
Waaw, il faut ñu defante lu métti maag moom. Man dinaa ko wax lu ma ko yabee, moom dina wax lu ma yabee moom.
Ah.
Waaw.
Siteu dina la wax lim la yabe.
Moom man dégg na, man dinaa ko wax moom lu ma ko yabee, moom dina wax lu ma yabee moom.
Kon nag yabante daa taxaw.
Dimanche la.
Waaw, bu soobee sun borom ak jàmbaar.
Man xuux dàqu ma.
Ah.
Xuux dàqu ma de.
Taxul nga tëb.
Xuux dàqu ma. Ça bouge pas, mec. Ici ça bouge toujours.
Kon Siteu yorul lu lay xuuxal.
Dégguma la, xanaa yow xanaa da nga déggul wolof?
Maa ngi dégg kay.
Wala da nga maa bëgg a xuuxal?
Ah, man kay mënu ma laa.
Nee naa la xuux dàqu ma.
Mais kii ma gis démb ak béjjënu ko ba Fadel.
Waaw.
Ma gis ko rangu ba.
Waaw, ndeysaan, mu ngi def lu rafet nag.
Waay waay, cosaan la ma gis démb.
Waaye tàng na de.
Lan moo tàng?
Foofu tàng na de. Kagul ak tàngaay bi. Kanam gu ñor rek.
Est-ce que amul lum lay nëbb?
Lu may nëbb? Non, moom borom baax la rek. Yow yaa ngi mel ni kuy wax ak koo xamante ne maanaam dama la mos a woon ragal wala lan?
De non, pas question wan ma ragal, non, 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 ma ragal, mais damaa xam ne Siteu daa décidé.
Waaw, mais
dama laa dégg nga décidé.
Babacar, man bu ma ñëwee ba war a taxaw fii naan maa ngi am lu ndaw lu may dute ci Siteu, mais gars yi war nañ ko xoolaat. Siteu fan la jógee? Ci samay rakk la jógee fu mu ne nii, jógee ci saakees, jógee ci guy gi. Ñooñ bu ñu demee ragal ñu Siteu, man lan moo lan ban Siteu nan la war a mel lu tax ma ragal ko man? Lan mooy problème bi? Gars yi nañ teg foofu suñu baara, dimanche la, yàggatul. Nañ dugg ci biir kër gi.
Kon wootee.
Léegi maa ngi ñëw.
Mooy ci autorité Guédiawaye yi. Parce que dafa am fu mu baaraam. Parce que muy Ahmed Aïdara, mooy ñoom ñëpp. Mame Boye Diao war na mën jàppale Lac de Guiers. Lac de Guiers mën na xool lamb nañ ko.
Day Père Diaw moom, xam nga moom.
Waaw, xam nga père, suñu papa Diaw moom li mu gis rek lay wax.
Li mu sentir lay wax quoi moom.
Non, pas lu mu sentir, li muy wax dëgg la.
Père, xam naa ne
Ak doon dëgg. Yaa ngi dégg, Père Diaw moom suñu lépp la. Mame Boye Diao sama papa la, sama lépp la. Tey bu ma yeewee soxna jëmmam la. Waaw, kon donc maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax. Di ko wax ne combat bii nii waruñ cee seetaan centimètre. Waaw, waruñ cee seetaan centimètre. Su ma ko ci sentirul dina ma bett trop, parce que du ma ko foogee.
Donc ko ci sentiragul.
Ah, dina ñëw nag.
Mame Boye Diao, keroog bi Lac de Guiers war a takki jabar, ku dee ak sa bàmmeel. Bi papaam waxee, def na ko: "Papa, Mame Boye Diao moo may dem ñaanali jabar." Mame Boye Diao moo ko dem ñaanali jabar, moo toog ca jàkka ja maye ñaan ñu may ko.
Kon donc combat bi dañ ko ci war a sentir dëgg. Waaw, comme yeneen combat yi nu mu doon ñëwee nag. Waaye li tax ñëwagul nag, Yàlla rek moo xam. Mais Yàlla na ñëw pour bégal supporter am, ay nitam yi nga xamante ne ay soppeem lim fii biir Géejuwaay. Xam la mu ñëw bégal xale yi, ñu jënd leen ay t-shirt, ay billets, ñu fas yéene feesal stade bu neexee Yàlla, waaw.
Kon daal mobilisation bi dimanche moom day saf-saf.
Non, lii xeeñ sax dafa garaaw. Dégg moo tax ma ne lii xeeñ dafa garaaw.
rek booy mel ni ay
Su ma nee la Géejuwaay mu ngi waaj, Baxdaad mu ngi waaj, Guy ga mu ngi waaj, Gunaas mu ngi waaj, ah, Daaru Salaam gii nii mu ngi waaj, Fij mij mu ngi waaj, ah, cité bi ma dëkk, ah, Manko mu ngi waaj, Golf mu ngi waaj, ah, Laas mu ngi waaj, ak Guney tey, ah, waa fan.
Bi mooy Guédiawaye FC bi.
Waaw, ñu ngi waaj, supporters yi ñu ngi waaj.
Mooy seen club.
Waaw, kon donc ñëpp ñëpp ñu ngi waaj.
Ñëpp a ngi waaj.
Waaw, ñëpp ngi waaj. Yaa ngi dégg. Dafa am ñoo xamante ne, waaw, Modou Ngiraan mi lu muy def nii. Waaw.
Borom bëri bu rëy.
Yaa ngi dégg, dafa am ñoo xamante ne, Babacar, il faut ñu sant leen, gërëm leen.
Mooy?
Mooy famille Ala Ndiaye, sam papa Ala Ndiaye. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Di nuyu sama yaay yi nekk kër ga. Di nuyu suñ grand Aziz. Di nuyu sama papa Masata Baye Ndiaye. Yaa ngi rek ak Babacar ca Almadi. Waaw, sincèrement parler, ñooñu bu ñuy wër góor dëgg, nañ leen jàpp. Parce que sama combat bi, ñëw naa ba toog ak Aziz, mu am nu mu mel ak man, ma am kàddu yu ma échangé ak moom. Kàddu góor dëgg la. Kon donc maa ngi koy sant di ko gërëm. Di nuyu sam papa Masata bu baax a baax. Ba combat da cee sonn nag. Waaw, wallahi da cee sonn trop trop. Chaque guddi. Waaw, ba démb ci guddi rek ñoo nekkoon. Wallahi ba démb ci guddi rek ñoo nekkoon. Kon Masata aw ma fayam. Yal na Yàlla guddal fanam. Xam la Aziz moom mention spéciale ci moom. Yaa ngi dégg. Su ma paree foofu noonu, damay ñëw ci sama père Diaw. Xam nga la moo tax may ñëw ci père Diaw? Ma fay teg sama baaram chaque jour. Kii mooy Waalo, kii mooy Géejawaay. Du lu mu toog moo tax ma koy wax de. Sëriñ Babacar sedd na loolu, barki alxuraanu karim. Kii Géejawaay dañ ko war a delluwaat njukkal. Ci nii wala ci naa, dañ ko war a delluwaat njukkal bu baax a baax a baax a baax. Mais ñun mbëru Géejawaay, bu ñu ne am nañu fayam, waxuñu dëgg, waxuñu lu am. Koo xamante ni musoo yëkkati dërëm teg ci loxo, musoo yëkkati ñaar dërëm, moom mooy toog direct Géejawaay daw ci yaramam, muy gis ñuy wax mbër mi, même cuuju Géejawaay bu doon bëri sax laa la wax de, ak beneen cuuj, cuuj bu cuuju Géejawaay lay faral, parce que deretu Géejawaay mooy daw ci yaramam. Du lu mu toog moo tax ma koy wax de. Xool li muy toog di wax ci ñun, amul kenn ko mës a yëkkati jox na ko am njëgu ataayaa ngi nii. Man mosuma ko jox dërëm. Barki Seydina Mohamed, mosuma yëkkati ñaar dërëm jox ko, mais deretu Géejawaay mooy daw ci yaramam. Moo tax il faut que ñun tam ñu delloo ko njukkal. Lii la fi am. Il faut waa Géejawaay xam na ñun ñii lu nekk suñu xol, il faut ñu génne ko tegal ko moom. Kon yal na Yàlla guddal fanam. Di wax waa Waalo ñëpp, tund Waalo yëpp, tund Waalo yëpp, ñëpp ñëpp ñëpp. Nañ ñaanal sam papa Diaw ba pare. Maa ngi sàkku ñaan waa Waalo baax a baax a baax. Ablaye Diop Xaas sama xarit.
Séeri Sumbul.
Waaw, man waxuma séeri Sumbul de, Ablaye Diop Xaas laa wax. Sumbulu suñu jigéen, suñu xarit, ñu ngi koy nuyu. Ma nekk ma fi dox ay séeréer yooyu de, dama ne rek Ablaye Diop Xaas sama nit, sama nitu kóolëre ba ma jàppanteeg ba léegi ñaawul. Yal na Yàlla guddal fanam, Yàlla yokk ko. Combat bi nag moom mu ngi ciy def lu ne Pour Yàlla may ñu ndam.
Moom Xaas.
Ba dem ci guddi rek ñu ngi déggante, astafirullah, tey si suba, tey si suba rek ñu ngi déggante maak moom. Kon Yàlla na ko Yàlla fay xolam. Ah, waa Fuuta ñëpp ñu ngi leen di woo. Tukulóor, ah, seede seede yëpp ñëpp. Di woo mbaadi mbandinkol ana kam mooy laal. Xam nga mënu ma jóge foofu te tudduma sama mbokk soosey. Ah. Waaw. Mbaadi mbandinkol anan kam moy laal. Mbandim ko ba dawo da duniya kono. A keta shérifo ti, a keta bayndingo ti, A keta Joolaa ti, a keta Fuloo ti, a keta Bambaraŋo ti. Itelu bee, m be i kili la ɲiŋ combat koto, i ye m maakoyi duwaa la. Ali si hakkoo tu n ɲe nak, parce que ŋa ali batandi. Mandinkoolu maŋ sii noo bii, Joolaalu maŋ sii noo, Suruwaalu maŋ sii noo, hani moo maŋ sii noo, sii wo sii, m be i kili la ɲiŋ combat kono pour i ye m maakoyi duwaa la. N faamaa Moustapha Sylla, Taïba. M be i daanoo la, n ko nte be daa wo daa duniyaa kono, m be i daani la duwaa la. N faamaa Moustapha Sylla Taïba. Taybankoolu bee, m be i kili la ɲiŋ combat kono. Moo nak niŋ a la baadiŋo loŋ, nte ŋa Mandinkoolu le soto bii, ŋa Mandinkoolu le soto saama. Serifo be daa wo daa, muŋ kontoŋ mu Aydara, i be daa wo daa duniyaa kono, m be i daanoo la duwaa la. Di ñëw tamit.
Babacar, na tekki loolu balaa moo ñëw ci.
Ah, lii bu ko bëggee tekki, Fadel ba bëgg.
Bàyyil ma ñëw, bàyyil ma tekki la ko, bàyyil ma tekki la ko.
Lii dafa gudd.
Bàyyil ma tekki la ma wax. Dama ne ko, comme moom dafa bëgg xam lépp.
Lu leer, Fadel.
Voilà, dama ne dafa am suñu kilifa goo xamante suñu papa la, suñu lépp la. Yaa ngi dégg, doom may ma ñëw. Yaa ngi dégg. Sama papa Moustapha Sylla kilifa gu mag la. Moustapha Sylla waa Taïba la. Sama papa ju baax, kilifa gu mag, ku Sénégal jox cër. Dama ko woo ci combat bi, woo waa Taïba, dëkk ba moo tudd Taïba. Woo leen ñoom ñëpp pour ñu ñëw jàpp ci combat bi. Seen doom Lac de Guiers 2. Yaa ngi dégg, Chérif fu mu mënta nekk ci àdduna, képp koo xam ne Aydara nga sant, Joolaa yi, Soose yi, Pël yi, Tukulóor yi, yaa ngi dégg, Bambara yi, Soose yi, ñëpp laa woo ci combat bi pour ñu yokkal doole ñaan seen doom, seen rakk, seen xarit. Yaa ngi dégg, pour ñu ñaanal ma. Moo tax ma ne si woo si, si woo si mooy xeet bu mu mënti doon. Moom mooy si woo si, mooy xeet bu mu mënti doon. Maa ngi leen di sàkku ñaan pour ñu ñaanal ma. Waa Waalo ñëpp nag, bàyyiwuma kenn. Surtout pëlu Waalo yi. Waaw, parce que xam nga la moo tax may woo pëlu Waalo yi? Waalo yi dañ may, Waalo Waalo daf may tiitaroo. Yàgg naa yor seen drapeau. Ba ma dalee yor seen drapeau boobu, sax Papa Mbaye Samb mi ñoom ñoo yoroon drapeau bi. Te Yàlla ma nekk si ñoom di tarbiwu ba tey, ba flambeau bi ma téye ko sama loxo. Te flambeau Waalo bi ma téye, bakken rek moom mooy tax ma bàyyi mu wadd. Déggul ma la, flambeau Waalo bi ma téye nii, maa ngi sàkku ñaan waa Waalo. Na ngeen xam ne drapeau bi ngeen ma jox ma téye ko, diis na ba ci kanamu Yàlla, mais leen rek laa soxla ci yéen, ngeen ñaanal ma Yàlla, Yàlla may ma ndam ba ma indi leen roi des arènes ci kàttanu Yàlla.
Am na ku ma bëgg nga woo ko ci Waalo Waalo yi, transporteur bi ñuy wax Modou Fall. Waalo Waalo, woo ko ñaari yoon.
Suñu papa Modou Fall, transporteur, ñu ngi koy woo ci combat bii nii.
Wallaay, loolu bu leen ko def.
Yaa ngi dégg, ñu ngi koy woo ci combat bi ci jëmm Seydina Mohamed, na ci ñëw jàpp. Autorité Waalo Waalo yëpp, bu dee deret Waalo mooy daw seen yaram, yéen ñëpp wane leen seen bopp ci combat bi. Ñu ngi leen ciy woo baax a baax a baax. Ñu ngi woo nag autorité Guédiawaye yi. Waaw, bari na ay autorité. Yaa ngi dégg, ñu ngi woo ki nga xamante ne mooy suñu kilifa, di suñu lépp. Yaa ngi dégg, suñu Père Diaw. Ah, ban maire bu bees? Yow doo tey. Ñu ngi woo suñu papa Lat Diop.
Ministre des sports.
Ministre des sports. Ñu ngi koy woo ci combat bi.
Moom la.
Waaw, dañoo bëgg mu wane ci boppam. Parce que bu ñu demee bañ ne ministre des sports, yaa ngi nga dëkk biir Géejawaay, ñu am la di la tiitaroo, yow Lat Diop. Ñu ngi lay woo ci combat bi nga wane sa bopp. Parce que xale yi bëgg nañoo dem stade, duy stade ba mu fees dell dell. Kon donc loolu yaakaar nañ ko ci yow. Suñ papa Alioune Sall, sama xarit, sama lépp, Alioune Sall, muy nekk nit ku baax.
Roofal ba sama Dakar Buzz.
Yaa ngi dégg, dugal, nee na nga roofal ko ko, yaa ngi dégg. Waaw, dugal ko, na dugg. Yaa ngi dégg. Ñu ngi koy woo ci combat bi, ah. Waaw, suñ papa Alioune Sall baax a baax. Mu ñëw jàpp ci combat bi. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla guddal fanam ci barke Seydina Mohamed. Ah, Racine Talla, nee na Tall, suñ jigéen ju baax. Yaa ngi dégg. Maa ngi ñëw ci Malick Gakou, borom hélicoptère yi. Waaw, kooku moom.
Da ngeen bëgg hélico
Non, dama bëgg mu yëngal fii Malick Gakou. Waaw. Na ma ñu ko doon defalee ba ñu nekkee ci kalaf ba. Waaw. Noonu laa bëgg mu dolli ñu ko bii ba ñu sentir ci Malick Gakou. Te Malick Gakou gisaguñ sa drapeau, ah. War nga fees fii ay drapeau Malick Gakou ba fees fi dell. Waaw. Bëgg nañ la fi gis, bëgg nañ la fi sentir. Bëgg nañ la fi sentir ni ñu ko defalee contre Modou Lo. Bëgg nañ la fi sentir ni ñu ko defalee contre Modou Lo. Waneel sa bopp Malick Gakou. Ñu ngi la koy ñaan. Di la Aïda Sow Diawara tamit, ah, moom tamit mention spéciale ci moom. Waaw. Yal na ko Yàlla defal jàmm. Yaa ngi dégg. Ahmed Aïdara moom, Bu ñu nekkee di wax fii moom ay waxam moom fii la ñuy fanaan. Suñu maire bi, suñu maire bu ñàkk ki ñaan bi. Waneel sa bopp nag Ahmed Aïdara, géej waaye nga dëkk. Soxla nañ la. Tey même boo ñu gisul ñun, am na suñu supporters yoo xam dañu la war a gis. Parce que ñoo xam dañuy topp ci yow. Te ñooñu dañ ñoo bëgg, dañuy tiitru. Ahmed Aïdara, waneel sa bopp lu ndaw ndaw ndaw, wane ci sa bopp. Yaa ngi xeebuñu dara, waneel sa bopp ba ñu sentir la ci. Mais fi may tëjee, xam nga fan la?
Mais bala ngaa tëj, yaa sa collaboration ak promoteur bi, Jàmbaar Production, Mansour Ba.
Waaw, Mansour, man du ma ko féliciter pour te dire la vérité, ah. Du ma féliciter Mansour parce que su ma dama koy féliciter fii laay fanaan. Su may féliciter waajuram bu góor laay féliciter.
Père Ba.
Moom mi ñu fi indil Mansour. Parce que bu dul loolu moom du ñu am Mansour. Suñu papa Père Ba, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla guddal fanam. Loolu Mansour wax naa ko, nee naa ko yow du ma la féliciter. Su may féliciter sa waajur bu góor laay féliciter. Parce que nekk na waajur boo xamante ne am na fu ñu jaar man ak moom.
Père Ba.
Wallahi dafa noonu àdduna ba mu neex bés boo bee sa gémmiñ di nga ma tooñ. Waaw, ñoom fu ñu jaar ñu ñaar mu nekk nit ku baax. Wallahi azim, nit ku baax. Maa ngi koy ñaanal au fond du cœur, yal na Yàlla guddal fanam. Mansour, fonkal sa waajur bu góor boobu bu baax a baax a baax a baax. Barke yonent Yàlla Muhammad. Fonkal sa waajur bu góor bu baax a baax a baax. Ndax marakis bu bëri ci buntu nekk barke baay la. Marakis bu bëri ci buntu nekk barke baay la. Kon fonkal sa waajur bu góor bu baax a baax a baax. Nit ku baax, nit ku gore, nit ku dëggu. Wallahi azim, li may wax ni sama xol laa ko tibbee. Papaam bu amuloon fu mu jaar ak man, mu am nu mu fa demee woon. Waaw, mais yal na ko Yàlla fay xolam Père Ba.
Babacar, ci wàllu tuus mi.
May ma daaneel, bul fel sama gémmiñ. Maa la gën a ngéwéle fuuf. Da ngay teey.
Jili Sekk jërë.
Maa ngi ñëw, noppil ba ma ko bare. Yaa ngi dégg. Fadel dafa mën a fel gémmiñ. Te loolu baaxul, bàqaar la. Yooyu da koy bàyyi.
Fadel moyul.
Dégg nga?
Bàyyi na.
Bàyyil moo gën a wóor.
Boo daanelee ma dugal question bi.
Ñëwal foofu baax na. Yaa ngi dégg ah? Maa ngi sant bu baax Père Ba. Suñu yaay nag, suñu yaay nag Moom laa koy wax, moo tax ma ne ko na teey.
kenn du yow nag.
Lii laa bëggoon. Mbay si dugg si.
Mbay si day ñëw.
Noppil.
Ah, yow tam.
Waa déglu.
Suñ da ko attaqué dem ne.
Ruux ma micro yi nii.
Am lu wax ci moom. Mbay si la. Waaw, wal ma ko mu ñëw.
Noppil ma wax pare. Yaa ngi dégg, teel micro bi.
Ko mu ñëw Mbay si. Yow dañuy Mbay si faw mu ñëw.
Waa teeyal.
Mooy dëgg de.
Tiimal micro bi.
Moo ko tëggaloon allez sa mun.
Tiimal micro bi.
Allez sa mun a jooju de.
Noppil. Yaa ngi dégg. Ah, suñu papa Père Ba. Waaw, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Mansour nag, dinañ ko sant, mais tuuti lañ koy sant. Yal na ko Yàlla defal jàmm. Combat yi mu tëgg nii, yal na réussir total. Yal na Yàlla guddal fanam. Waajuram bu jigéen tamit ñu ngi koy ñaanal, yal na Yàlla guddal fanam ci barke Seydina Mohamed. Ah, ñi ngi woo ñëpp, fan sa Lac de Guiers fépp fu ñu mënti nekk. Waa Caajaay, Touba, Soxna May, sama yaay ju baax jooju noonu, ak Soxna May menn sama xarit, sama xaritu xol, ah, sëñ Abdou Karim Mbacké, maa ngi lay ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal sa fan ci barke Seydina Mohamed. Fexe la ma na ngeen génne lii. Ndax parce que xam nga la moo tax.
Ñëpp a ngi lay seetaan.
Waa teeyal ma wax. Yaa ngi dégg. Sëñ Abdou Karim Mbacké. Waaw, maa ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam. Heure bu ma fa ñëwee, même bu ma fa gëjee sax, su ma fa ñëwee da ngay gis day mel ni ku ma gisoon barki démb. Kilifa gu mel noonu, yal na Yàlla guddal fanam. Di ñaanal xalifa yëpp, yal na Yàlla guddal seen fan. Di ñaan waa Tiwaawoon. Yaa ngi dégg. Waaw. Waaw. Maa ngi sant tamit waa Tiwaawoon bu baax a baax. Waa Njaasaan. Yaa ngi dégg.
Mbay si kaay, Fadel moo la woo, sa xarit. Kaay toog nii.
Yaa ngi dégg. Ñu ngi sant waa Tiwaawan, di sant waa Kaolack. Yaa ngi dégg. Di sant képp koo xam. Waaw, sëñ Fallou Ndiaye Rahma tamit ñu ngi koy sant di ko gërëm. Di sant képp koo xamante ne téye nga sa kuréel dama ñaanal. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Babacar nag.
Ban Babacar?
Babacar Cissé, sama xarit. Mais foofu dama fay def, dama bëggoon def code. Mais sëñ Babacar.
Waaw.
Bakary. Bakary, Bakary, Bakary sama lépp la, Bakary Cissé. Sama ndijaay la, sama lépp la.
Nit ku baax.
Waaw, nit ku baax wallahi. Bakary, ñiŋ combat kono lafita ye i buloo dundi jee faŋ faŋ. Bakary Cissé. Sadio Mané, ite fanaŋ ɲanta naa ɲiŋ combat kono. Papis Demba Cissé, na tooma baa, bete baa, ite fanaŋ ɲanta naa ɲiŋ combat kono. Yaa ngi dégg. Képp kuy bëgg Lac de Guiers 2, nga nekk ci biir diaspora bi, Maa ngi lay sant di la gërëm, di la sàkku ñaan. Kilifa diine yi ñëpp, maa ngi sàkku ñëpp ñaan. Na ma ñëpp baal àq nag.
Kii boo ko gisee, kii taxaw nii moo la tëggaloon ëllëg sa mun la de.
Kaay toog, Mbay, kaay.
Waaw, kii mooy, kii mooy, kii mooy.
Man li ma jaaxal sax, li ma la jaaxal Fadel, kii Pikine la dëkk.
Waaw.
Kii dëkk Géeja, man li leen boole. Lu la boole Mbaye Sy?
Xam nga Mbaye Sy, bu ñu fi nekk di wax ay waxam, boo moytuwee fii la ñuy fanaan.
Déedéet.
Ndax kii ba dara doonul la, mën naa ne ba dara doonul dara la. Sama premier combat, grand combat, mu tëggal ma.
Mbaye Sy.
Waaw, ba tey ba nii Mbaye Sy mu ngi sama wet, sama lépp la nag.
Mbaye Sy.
Xam nga lu ma gën a neex ci moom? Pour ngeen xam tey laa la wax jikkoy Mbaye Sy.
Waaw.
Mbaye Sy, boo nekkee ci erreur wala nekkoo ci yoon bu valable ak lu ma nekk nit ku siiw, dina ma wax dëgg. Ba sànq dafa dal sama kaw dal yi métti. Si te dama koy nangul. Dama koy nangu, man su ma juumee damay nangu damaa juum. Waaw, te maa ngi moom du làmb kese. Sama xaritu yaay la woon. Des fois su ma dëngee ba wiiru koñ, sama yaay moo koy woo ne ko su ma la gisul sama xel du dal.
Père Diaw may Babacar, Père Diaw sama montre dagg na, may montre.
Yaa ngi dégg.
Xam nga lii mooy bëgg.
Waaw, mun a bàyyi dog waxu jaambur.
Yàlla boo tàggat teraanga.
Waaw, maa ngi ñëw.
Man waxuma la dara de, Père Diaw.
Yaa ngi dégg.
Nga kenn du fi gërëm.
Même ban bu ma draayee, mu ne daf maa mere, sama yaay bu yëkkatee téléphone woo ko, la mu jàppoon it da koy bàyyi. Moom heure bu jàkka bu may wax dëgg dana ma man xooluma ci yow, ci sa yaay rek laay xool.
Lépp lu Maodo di séddale ëllëg, Yàlla bu ci kenn ëppale.
Billaahi.
Daf la def jarbaat.
Waaw.
Danaa ko takk baat dina gis ko te danaa ci wax nga xam ne Yàlla.
Man maa fekke lépp te bàmmeel dara xaju fa lu dul dëgg. Dañu mës a am prise de gueule, klum klum klum. Mbay dafa yor jikkoy américain rek këlëb. Rama yaay ji, Yàlla na ko Yàlla yërëm teex ne ma tons wool tons tons ani Mbay Si. Ma ne ko Mbay, mu ne ma demal indi ko. Ma dem, man déggal bi ma déggal, man mi ñàkk fayda bi, man mi ñàkk jom nii, barki laa ilaha illallah, déggal bi ma déggal. Ma ne ko Mbay, mu ne ma ne ko yow laa kaay wuyu. Ñu ñëw taxaw, Rama ne yow demal jëli ndënd nga tëgg. Man jusqu'à ba tey jii, même buy wax ak Papis, man bu ma si duggee mu ne tons bu si duggee rek kii cër bi ma jox. Mbay, Yàlla na la Yàlla fay, Yàlla na la Yàlla fal cat.
Léegi nag Mbay Si moom bu ñu toogee fii di wax ay waxam fii la ñuy fanaan. Waaw, ñu ngi nuyu képp koo xamante ne géwél nga. Képp koo xam ne géwél nga, nga bëgg Mbay Si, bëgg sama grand pape Ñing, ñu ngi lay woo ci famille Ñing Ñing yëpp, maa ngi leen di woo ci combat bi. Géwél ñi nga xamante ne maanaam ñi bëgg Mbay Si di ko tiitaroo, ñiy tëggal Mbay Si di ko bégge di ko tiitaroo, maa ngi leen di woo ci combat bi, ñu jàppale ma, ñaanal ma Yàlla may am ndam. Képp koo xam ne géwél nga rek, ñu ngi lay woo ci combat bi. Géwél nag bàyyiwuma kenn. Képp koo xam ne géwél nga, ah, bëgg Mbay Si, fonk ko, maa ngi lay woo ci combat bii nii.
Jërëjëf.
Pape Ñing nag, jërëjëf, mention spéciale. Damaa bëgg Mbay Si ñëw toog fii, ngeen wax ak moom. Mbay Si kaay toog nii, ndax fu mu toog nii daf fee war a toog.
Moom Mbaye Sy.
Moom dafa war a Wallahi waxtaane wuñu ko.
Da ngeen koo waxtaane?
Kaay toog nii Mbay, ndax maa ko bëggal sama bopp. Wasalaam.